عاقبة الأمور، لله عاقبة الأمور. طوبى لمعتبر ذكور، طوبى لكل مراقب ولكل محتسب شكور. يا دار
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokki jullit yi, mbokki groupe Qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin, ñoo ngi dellusiwaat ci téere boobu ñuy woowee A'laamu Sunnati Manshura li i'tiqaadi taifati naajati mansura, muy téere buy jàngale pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, muy mbooloo mi nga xam ne ñoo jaar ci yoon wi yonent bi jaaroon ak saxaabaam, soppiwuñ ci diine ji dara, yokkuñ ci dara, waaye wàññiwuñ ci dara. Cheikh Hafiz Ibnu Ahmad Alhakami te alif ko, Yàlla na ko Yàlla doole yërëm. Tey ñoo ngi ci sunu 22eelu jotaay ak ñaar, mu war a tënku ci ñaari point. Point bi ci njëkk mooy misaalu sifaatil afaali min al kitaab, melo Yàlla yi, melo yi nga xam ne daa aju ci jëfam, ay misaalam ci alquran, ay exemple am ci alquran, mooy point bu njëkk bi. Ñaareelu point bi mooy misaalu sifaatil afaali min as-sunna, melo Yàlla yi aju ci jëfam, ay misaalam ci sunna, ay exemple am ci sunna. Bu fàttali ko xalqa bi weesu woon, ñi ngi woon ci sifaatu zaat. Ne woon na ne melo Yàlla yi subhaanahu wa taala dafa séddale ko ñaari xaaj. Benn bi la ñuy woowee sifaatu zaat, mooy si melokaan yoo xam ne daa aju ci jëmmam, lu ci mel ne loxo, bët, yooyu dafa aju ci jëmmam ji moom subhaanahu wa taala. Ak beneen xaaj bi mooy sifaatul afaal, mooy melo yoo xam ne daa aju ci jëfam, loo xam ne bu ko neexee def, bu ko neexee bañ koo def. Sifaatul afaal mooy sifa yi nga xam ne daa aju ci coobareem. Bu dee sifaatu zaat nag daa tax pour jëmmam ji. Kon tey sifaatul afaal bi nga xam ne jëloon nañ ko, muy sifaat yi nga xam ne dafa aju ci coobare borom subhaanahu wa taala, bu ko neexee def, bu ko neexee bañ koo def, te saa bu ko neexee def ko, mu aju ci ay jamono yu ko neexee. Loolu ay misaalam ci alquran. Saxaabi nee na su'aal, laaj: ma misaalu sifaatil afaali min alkitaab? Melokaanu Yàlla yi aju jëfam, lan mooy exemple am, ay misaalam ci alquran? Ñaan jawaab, tontu bi mooy mislu qawlihi taala, lu ci mel ne li Yàlla wax ne summa stawa ila samaa'i, suratul Baqara aya 29. Kon fii lim ci saxal mooy sifatul istiwa. Istiwa mooy tiim aras, mooy borom subhaanahu wa taala tiim gim tiim juróom-ñaari asamaan, tiim ko aras. Aras mooy saaru lal la boo xam ne moom moo tiim asamaan yi, mel ne moo nekk xaddub asamaan. Borom bi nag moom moo tiim aras boobi, nekk ca kawam tiim ko, muy istiwa. Nga xam ne day firi al uluwu wa rifa, yëkkatiku ak kawe, ak al fawqiya. Kon nee na fii borom bi nee na summa stawa ila samaa'i, nga xam ne ay aaya yu bari borom bi indi ci alquran, tollu juróom-ñaari aaya, di wax ne moom kat dafa tiim aras wala dafa tiim asamaan. Summa stawa ila samaa, suratul Baqara aaya 29, ba tey suratul Fussilat aaya 11. Benn aaya bi ñëw na ci ñaari yoon kon ci alquran, summa stawa ila samaa. Bu dee summa stawa ala arash ñëw na ci ay yoon yoon moom tam.
Wa qawluhu taala, ak li Yàlla wax ne hal yanduruuna illa an yatiyahumullah. Fii mi ngi saxal sifatul itiyaan, mooy dikk. Borom bi dana ñëw, kon fu ko neex mu ñëw. Moo tax yawmal qiyaam day ñëw, day ñëw atte jaam ñi. Kon ñëw lu ñu saxalal borom bi subhaanahu wa taala, nu muy ñëwee Yàlla xam. Loolu mi ngi suratul Baqara aaya 210. Kon al itiyaan daa bokk ci melokaani borom subhaanahu wa taala. Hal yanduruuna, ndax dañuy xaar ñoom nit ñi wala ñoom ñu weddi, illa an yatiyahumullah, ndara ba keroog Yàlla di leen dikkal, keroog Yàlla di leen dikkal. Kon Yàlla dana ñëw. Ba tey am na ay boo xam ne it borom téere bi indiwu ko, waaye moom tamit day tekki ñëw. Wa jaa rabbuka wal malaku safan safan, yawmal qiyaam borom nee na wa jaa rabbuka, sa borom day ñëw. Ni koy muy ñëwee nag Yàlla moo xam ne muy ñëwee. Kon al ityaanu wal maji daa ñoo bokk, dañoo nekk ñaari melokaan ci melokaani borom bi subhanahu wa taala. Danga koy saxal comme ni ko Yàlla waxee rek. Loolu moo tax alxuraan sunna neex. Looy gëm ak looy weddi rek danga koy gëmee na ko Yàlla waxee, wala nga weddi ko na ko Yàlla weddee, mu jeex. Doo am looy dugg di fël di dugg ci falsafa ak ilmul kalaam, déedéet. Loolu lépp lay dugal ci ay lënt yoo xam ne yaas dugal sa bopp. Waaye boo yemoon ci li Yàlla wax rek, Yàlla day dikk, naka muy dikkee xamoo, Yàlla day ñëw nu muy ñëwee xamoo, Yàlla ma nga tiim aras nu mu ko tiimee xamoo. Waaye ni mu la waxee rek noonu koy gëmee. Moo tax alxuraan sunna yam ci mooy musal nit ki ci pas-pasam. Wa qawluhu taala, ak li Yàlla wax ne wa ma qadarullaha xaqa qadrihi, ñoom mbindeef yi de joxuñu Yàlla gëddaam. Te wal ardu jamian qabdatuhu yawmal qiyaama, te suuf si, suuf yépp nag ëllëg yawmal qiyaam day nekk ab ngëbam, Yàlla da koy ngëb. Was samaawaatu matwiyaatun bi yamini, te asamaan yi da koy lem ci loxo ndey jooram, bi yamini ci ndey jooram. Gis nga kon fii mi ngi saxal ñaari melokaan yoo xam ne melokaani jëf la, muy alqabdu wa tayy. Alqabdu mooy ngëb, tayy mooy lem. Kon Yàlla dana ngëb, dana ngëb ëllëg yawmal qiyaam suuf si, waaye dana lem asamaan yi, lem ko ci loxoom. Gis nga loolu mi ngi zol Zumari aaya 67, aaya 67. Kon alqabdu wa tayy dañoo bokk ci melokaani borom subhaanahu wa taala. Mu ne wa qawluhu taala, ak li Yàlla wax ne di wax Iblis ne ko maa manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yadayya, lan moo la teree nga sujjóotal li ma bind ci sama loxo, sama ñaari loxo. Xalaqtu, kon fi mi ngi melal, mi ngi indi sifatu alxalq, bind. Moo tax li gënoon doon leer mooy si xaafis aaya bu muy indi mu tudd melo ba pare, comme mu ne sifatu, mu ne al istiwa indi aaya bi, daan ne al ityaan indi aaya bi, daan ne alxabdu wal bast indi aaya bi. Bu ko defee maanaam parce que ñëpp seen xel du mënut a toll ci xam aaya bi ban sifa moo tax mu indi ko. Ndax aaya bu ci nekk mën naa am làmboo beneen sifa, mais dafa am sifa boo xam ne spécial moo tax mu indi ko. Boo gisee aaya bu mujj bi sifatul yadd ma nga fa, te loolu daa bokk ci sifatu zaat, daa bokk ci sifatu zaat. Kon taxul mu indi ko, mais tax mu indi ko mooy xalaaqtu bind mooy jëf. Kon jëfu bind daa bokk ci sifatul afaal. Mu ngi suratu Saad aaya 75. Ak wa qawluhu taala, ak Yàlla wax ne fa lamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan. Ba sa boroom feeñoo montagne ba, ja'alahu dakkan, dafa def montagne mu nekk ab pënd, daal di mokk rumbux. Loolu mu ngi suratu Araf aaya 145. Kon fii sifatu at tajalli lay indi foofu, muy az-zuhur, mooy feeñ. Kon borom bi mën naa feeñu, feeñ nga xam ne ko gisul woon mu ko neex mu feeñ mu gis ko. Comme loolu yawmal qiyaam dina ko def, dana ñëw ci jullit ñi ñu gis ko, dañu sax ci ay jaamam ñu gis ko, même ñu dugg àjjana dana ñëw ñu gis ko, mu feeñu la ñu gis ko. Mais nag bu dee àdduna moom kenn du ko fi gis. Fa lamma tajalla rabbuhu jabal, li mooy xisatu Muusaa, bi ko Muusaa ne wana ma gis la, mu ne ko mënoo maa gis, waaye xoolal ci montagne bi, montagne bi saxee place bi deful dara danga ma gis. Mu ne nag fa lamma tajalla rabbuhu lil jabal, ba Yàlla feeñee ca jant ba, ci ba Yàlla feeñoo kii bi montagne bi, ja'aluhu dakkan, montagne bi dafa moñoxoo.
Wa xarra Muusa sa'iqan, Muusa daan daal di xëm, daal di xëm. Du aaji ñu dugg ci naka la ka feeñoo ci ni ko tafasir yi indee ak yenn riwaayaat yi nga xam ne ñëw na ci, waaye ñu fexe ak mooy feeñ, borom fa na feeñ ñu gis ko. Wa qawluhu taala, ak li Yàlla wax ne inna Allaha yafalu ma yasha, Yàlla borom bi subhanahu wa taala yafalu mooy def ma yashaau, lu ko neex, lu ko soob. Kon fii mi ngi saxal sifatu al fi'l, Yàlla kon day def, day def. Moo tax benn aaya ne woon na kulla yawmin huwa fi sha'ni, bis bu nekk mi ngi ci mbir, mi ngi def ay mbir bis bu nekk. Kon Yàlla day def. Kon jëf nag bu ko neexee def, bu ko neex bañ a def. Kon yëpp da ngay gis ne maanaam dafa aju ci coobareem. Loolu la ñuy woowee sifaatu afaal, hiya asifaat al mutaalliqa bi mashiatihi subhanahu wa taala. Loolu mi ngi nekk suratul Hajj aaya 18. Kon sifatu al fi'l a bokk ci sifaatul afaal yi, sifa yi nga xam ne borom subhanahu wa taala daf koo melawoo. Aaya bu ci nekk mën naa làmboo beneen sifa boo xam ne taxul mu indi ko, taxul mu indi ko. Mën naa làmboo sifatu zaat, waaye loolu taxul mu indi aaya bi. Aaya li nga tax indi mooy sifaatul afaal. Wa ghayruha min al ayat, ak yeneen yu bokkut ak yeneen aay yoo xam ne bokkut ak yi. Kon aay yu bari la yoo xam ne bari na ci alquran. Yuhyi wa yumiit, gis nga Yàlla mooy dundal mooy rey. Gis nga sifatul ihya wal imaata daa bokk ci ay melokaanam, sifatul afaal. Gis nga yarzuqu man yasha, wërsëgale. Gis nga ay yu bari la yoo xam ne daanaka alquran ay boo jàng rek sifatu fi'l la ba nga ca, daanaka rek bari na ci lool. Ñu ñaareel point mooy misaalu sifaatil afaal min as-sunna, misaalu sifaat yi nga xam ne dafa aju ci jëfi borom subhanahu wa taala ci sunna, misaal yooyu ci sunna. Su'aal nee na maa misaalu sifaatil afaal min as-sunna, yan mooy misaalu, lan mooy misaalu sifatul fi'li, meloo jëf yu aju si borom subhanahu wa taala ci sunna. Neen jawaab tontu bi mooy mislu qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi mel lu ci mel ne wax ji yoon sax wax ne yanzilu rabbuna kulla laylatin ila samai dunya xiina yabqa sulusul laylil axir. Xadis boobu Buxaari ak Muslim yëpp ko solo, Abu Hurayra moo ko nettali. Yonent bi nee na yanzilu rabbuna, yanzilu day wàcc, rabbuna sunu boroom. Kon Yàlla mooy wàcc la yonent bi sana wax. Kon léegi nit ki na gëm lu yonent sana wax, waaye bu fekkee ne gëmul loola, gëm leneen loola, beneen parce que bu jógee ci lu génn lislaam moo ñëw dugg ci lislaam sansel ko gëm-gëm boobu. Waaye bu dee lislaam wax ma fa leer, yanzilu rabbuna, sunu boroom day wàcc, kulla laylatin, guddi gu nekk, ila samaa'i dunya, jëm ci asamaani àdduna bi. Kañ lay wàcc? Mu ne xiina yabqa sulusul laylil aaxir, bu demee ba nga xam ne les ci guddi gi mooy ñetti xaaju guddi gi, ñetteelu xaaj bu mujj ba. Bu demee ba nga xam ne moo des ci guddi gi, ñetti guddi boo xaaj ñetti xaaj, benn xaaj bu mujj ba nga xam ne mooy des tuuti nga des fajar ak jot, jamono yooyu la Yàlla di wàcc. Dem na ba xadis bi continuer, day wax naan kan moo may ñaan ma jox ko, ku may jéggalu ma jéggal ko, ku may laaj ma jox ko. Kon alxadis moo tax mu ne alxadis, xadis bi kon matul, indiwul lépp, waaye li nga soxal rek ci xadis bi moom lay indi mooy yanzilu. Kon an nuzul daa bokk ci melokaanu Yàlla yi. Kon Yàlla day wàcc, naka la wàcce Yàllaa ko xam, Yàllaa ko xam. Kon ni gën a gëm ni ko Yàlla wax rek, li ko yoon sans wax mu gëm noona. Amaa la leen loo xam ne mu lay dugg ci ay lënt-lënt yoo xam ne waa ilmul kalaam ñoo ko indi wala philosophie yi ñoo ko indi. Kon nag moom moo sob ba dugal ci diineem loo xam ne bokku ca. Ba tey wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, ak li san wax fi hadis shafaa, ci hadis bi nga xam ne day wax ci wàllu ràmm ëllëg yawmal xiyaam, nee na fa yatihimullahu, Yàlla dikkal leen, Yàlla ñëwal leen, ñëwal jaam ñi, fi suuratihi allati yaarifuun, ci melokaanam ban nga xamee. Day ñëwal jullit ñi, ñi nga gëm, al muminuun. Hadis bi hadis bu gudd la boo xam ne day Yàlla day ñëw ay yoon yoon, day ñëw ay yoon yoon ngir nattu jaam ñi. Nee nag fa yatihimullahu, Yàlla dikkal leen, fi suuratihi allati yaarifuun, ci melokaanam wan ko xamee. Fa yaquulu, mu wax leen ne leen ana rabbukum, man maay seen boroom. Fa yaquluuna, ñu wax ko anta rabbuna, yow yaay sunu boroom, yow yaay sunu boroom. Gis nga xadis muttafaq alayhi. Fa yatihimullahu, Yàlla dikkal leen, al itiyaan, gis nga Yàlla mooy ñëw. Moo tax bi waxee ak ñoom moom Bi mu waxee ak ñoom, ñoom ñu tontu ko ne ko anta rabbuna. Kon ki leen dikkal leen wax ne anta rabbuna, waaye keneen dikkalu leen koo xam ne dana ko wax ne anta rabbuna, déedéet. Kon ta'wil ko di indi beneen melokaan naa ne fa yatihi malakun min malaa'ikati, du dem ba yama xam ne di ko bokkaal ne am malaaka wala keneen naan ko anta rabbuna, yaay sunu borom. Kon Yàlla la ñuy waxal, Yàlla moo dikkal ne leen ana rabbukum, man maay seen borom, ñu ne ko anta rabbuna, yaay sunu borom. Kon hadis bi jeex. Nee na wa naani bi sifatil fi'li huna, liñ jublu ci sifatul fi'li huna mi hadis bi mel ni liñ jublu ci sifatul fi'li bi mooy al ityaan, mooy dikk, la suura, jubluwul suura bi. Mu ne fafham, déggal, ndax suura sifatu zaat la, nekku sifatul fi'li. Moo tax jubluwul suura bi ne la mooy sifatul fi'li, waaye li mu jublu mooy al ityaan, dikk. As suura sifatun saabita min sifaatillahi subhanahu wa taala kama jaat fi ahadisa kathira. Kon suura daa bokk ci melo Yàlla kaan melo Yàlla yi nga aju ci azzaat, ci jëmmam, comme ñëwee ci yeneen xadis yoo xam ne borom téere bi indiwu ko. Kon fii li ko tax a jóg mooy sifatu al ityaan, dikk. Li mu wax ne fa yatihimullah, Yàlla diktal leen. Maanaam mu ne fa kon dégg lu baax baax, loolu la si jublu. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, ak wax ji yoon san wax ne inna Allaha, Yàlla, yaqbidu yawma alqiyamati al arda, yaqbidu day jàpp, day téye, day ngëpp, yawma alqiyama al arda, suuf si. Gis nga Yàlla ay ba waxoon wal ardu jamian qabdatuhu yawma alqiyama, loolu Yàlla, loolu la yoon san waxaat fii nga ne inna Allaha yaqbidu yawma alqiyamati al arda, Yàlla yawma alqiyama day ngëpp suuf si, wa takunu samawaatu bi yaminihi, asamaan yi nekk ci ndeyjooram. Gis nga aaya ba la waxoon wa samawaatu matwiyaatun bi yamini, asamaan yi da koy lem ci loxo ndeyjooram. Gis nga nee na yonent nee na wa takunu samawaatu bi yaminihi, asamaan yi nekk ci ndeyjooram. Summa yaquulu, Yàlla di wax naan anal maliku, man maay buur, anal malik, man maay buur. Gis nga kon xadis boobu Buxaari soloo na ko ci kitaabu tawhid, baab qawlullahi taala lima xalaqtu bi yadayya. Buxaari indi na ko ci buntu tawhid, ci kitaabu tawhid, buntu bi Yàlla di wax ne bi mu indee tafsir boobu Yàlla di wax ne lima xalaqtu bi yadayya. Kon da ko indi woon Buxaari ngir saxal sifatu al yadd. Kon li mu wax ne yaqbidu yawmal qiyaama, al qabdu yawmal qiyaama, kon loxo moo koy def. Ak li mu wax ne wa takunu samawaatu bi yaminihi, gis nga al yamin. Kon fi Buxaari da ko indi ngir saxal loxo, waaye fii nii ci téere bi Cheikh Hafiz da ko indi ngir saxal nag sifatu al qabdu, al qabdu mooy ngëb, comme ñëwee ci aaya ba. Alxadis ba xadis bi jeex. Nee na wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, ak li yoon san wax ne lamma xalaqa allahu alxalqa kataba bi yadihi ala nafsihi anna rahmati taglibu ghadabi. Xadis boobu Buxaari solo na ko ak Muslim ak Tirmidi ak Ahmad ak Ibnu Maaja ak ñeneen. Nee na yoon sansam nee na ba Yàlla bindee mbindeef yi, kataba dafa bind bi yadihi ci loxoom, ala nafsihi waral ci boppam. Loolu mooy lan? Anna rahmati, sama yërmande, taglibu ghadabi, mooy not, moo not sama mer. Bu dee kalimatu bi yadihi ñëwul ci Buxaari Muslim. Bi yadihi fan la ñëw? Ci Tirmidi. Buxaari Muslim dafa wax rek lamma xalaqa Allahu alxalqa kataba ala nafsihi, dafa waral ci boppam anna rahmati taglibu ghadabi. Bu fekkee ne Tirmidi dafa indi kalimatu bi yadihi, lamma xalaqa Allahu alxalqa, ba Yàlla bindee mbindeef yi, kataba bi yadihi, dafa bind ci loxoom, ci loxoom. Lan la bind ci loxoom? Ala nafsi, waral ci boppam mooy anna rahmati taglibu ghadabi, sama yërmande moo not sama mer, sama mer. Kon fii mi ngi saxal alkitaaba, bind, bind. Ba tey mën na si saxal alxalq, lamma xalaqa Allaahu, ba tey alxalq. Kon ñaari melo yëpp mën naa sax ci xadis boobu, muy sifatu alxalq wa sifatu alkitaaba, bind. Yàlla day bind. Alxalq bind ak kitaaba bind, ñaari bind yooyu nag olof moom xamuñ lu ñu tàqale. Waaye bu dee arab, alxalq mooy bind amal. Bu dee nag kitaaba mooy bind nii comme di jël dara di bind, ma mel ne bind ay araf, bind ay araf. Aywa. Ba tey nee na wa fi xadiisi ixtijaaji Adam wa Muusa, Ba da ci xadiisu ihtijaaj, ci débat, mën nañu ko doon débat Moussa ak Adama, Seydina Adama. Xadis boobu yoon sax moo ñu leen nettali Adama ak Moussa di waxtaan. Fa qaala Adam, Adama ne ko: yaa Moussa, yow Moussa, inna Allaha astafaaka, Yàlla dalaa tànn, bi kalaamihi, ci ay waxam, wa xatta laka tawraata bi yadihi, mu bindal la Tawraat ci loxoom. Tawraat mooy téere bi Yàlla wàcce woon ci Moussa. Adama dane ko: yow Yàlla dafa tànn ci waxam, wa xatta laka tawraata bi yadihi, mu bindal la Tawraat ci loxoom. Gis nga kon Tawraat mooy téere bi Yàlla wàcce woon ci Seydina Moussa, Yàlla moo bind téere bi ci loxoom, wàcce ko ci Seydina Moussa. Kon alxattu wal kalaam lay saxal ci wax ji xadis bi, donte kalaam tax koo jug, waaye ndax dana ko indi ca kanam. Moo tax mu ne fa kalaamuhu taala wa yaduhu sifata zaat. Nee na kalaamuhu, waxam ji, waxu Yàlla, wa yaduhu, ak loxoom, sifata zaat, ñoom ñaari melokaani jëmm la. Ne woon na la ca kaw ne la al kalaam bu fekkee ne dafa aju ci borom bi subhaanahu wa taala, day nekk sifatu zaat. Bu ajoo ci coobareem day nekk sifatul fi'li. Kon fii dafa ko jàpp sifatu zaat, ndax daf ko xool bi i'tibaar ta'alluqi bi zaatillahi subhaanahu wa taala. Waaye dina ñëw ci sa kanam insha Allah mu indi, waaye dinañ question leeral ko nag. Kon kalaam dafa aju ci ñaar yëpp, aju ci jëmmam ji, ndax nawul kalaam sifatu zaat, waaye ahadul kalaam dafa nekk sifatul fi'li. Moo tax Ibn Taymiya di leer lu bari ci mel noonu, di wax ne qadimu naw xaadisul ahad. Qadimu naw mooy nawul kalaam, borom bi lam yazal mutakalliman, musta dañ nekk kuy wax, waaye wa yatakallamu mata shaa, kayfa shaa, anna shaa, day wax saa bu ko neexee ak fu mu ko neexee mu wax, ak ku mu ko neexal it mu waxal. Loolu dafa aju ci coobareem. Moo tax mu ne wa takallumuhu sifatu zaat wa fi'lin maana. Wax na ko sax, gis nga mu ngi leeral noonu. Nee na wa takallumuhu, waxam, sifatu zaatin wa fi'lin maan. Takallum mooy wax, waxat, loolu sifatu zaat la wa sifatu fi'lin maan, comme ni ko waxee léegi. Mu ne wa xattuhu Tawraat, wax ji nga xam ne moom la bind bi nga xam ne moom la bind Tawraat, nee na sifatu fi'lin, nee na melokaanu jëf la, sifatu fi'li bu aju ci jëfam, ndax bu ko neexoon du ko bind ci loxoom. Gis nga toujours jëlal xaanate boobu rek, li ngay xàmmee sifatu fi'li mooy ci melokaan boo xam ne daa aju ci coobare, bu ko neexee def ko, bu ko neexee du ko def. Nga xam ne yow boo ko déggee rek mën nga ne bu ko neexoon bañ koo def, bu ko neexoon bañ koo def ak kii, bu ko neexoon bañ koo def ak kële, bu ko neexee def ko tey, bu ko neexee def ko suba, bu ko neexee def ko ëllëg, bu ko neexoon defoon ko démb. Sifa bu aju coobare rek da ngay gis ne aju ci coobare moo lay wax ne kon sifatu fi'li la. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, ak wax ji yoon san wax ne inna Allaha taala, Yàlla mu kawe mi, yabsutu yadahu bil layli, yabsutu yadahu bil layli, day tàllal loxoom ci guddi gi, li yatuuba musii'u nahaar, ngir ki doon def ay ñaawteef ci bëccëg gi daal di tuub. Wa yabsutu yadahu bin nahaar, muy tàllal loxoom ci bëccëg gi, li yatuuba musii'u layl, ngir ki doon def ay ñaawteef ci guddi gi daal di tuub. Ba hadis bi jeex. Gis nga hadis boo xam ne Muslim solo na ko ak imam Ahmad, jële ko ci Abu Musa al Ashari moo ko nettali. Kon fii mi ngi saxal albast ba tey ak tawba, tuub, Yàlla jéggal, bu neexee bañ jéggal, bu neexee jéggal, bu neexee bañ jéggal. Kon ñaari melu kon yi yëpp mën naa sax ci hadis boobu. Kon da ngay gis ne albast indi na ci ay hadis, ñëw ci alquran naka noonu. Mu ne wa ghayruha kathir, ak yeneen yu dul yi, Ay aaya yu bari, ay xadis yu bari bari yoo xam ne ñëw na ci sifaatul fi'li, sifaatu al fi'li wala al af'al. Kon li mu nekkoon suñu dars tey, mu dënkoon ci ñaari point, mooy ay misaal yu jóge ci Alquran yi wane ne Borom subhaanahu wa ta'aala daa melokaani jëf, melokaani aju ci jëfam moo xam ne bu ko neexee def, bu ko neexee bañ ko bàyyi, bañ koo def, ak ay misaal ci sunna yoo xam ne day saxal melokaani jëf ci Borom subhaanahu wa ta'aala yoo xam ne bu ko neexee def, bu ko neexee bañ koo def. Loolu mu nekk suñu dars tey. Kon jullit bi day gëm ne Borom subhaanahu wa ta'aala am na loo xam ne bu ko neexee def ko tey, bu ko neexee def ko ëllëg, ñoo xam ne sax ëllëg la koy def. Ku ci mel ne wax, am na si ñoo xam ne ëllëg lay wax ak ñoom, boog laay waxal, ku ci mel ne waa àjjana ñu waxee ak ñoom, ñu waxee ak ñoom, ak ñuy waxee ak waa ñi nekk foofu, ak ñuy wax ak ñi muy atte, di wax ak ñoo xam ne insan nee na Yàlla dana woo ab jaam mbët ñun kenn nekku doxul seen diggante, muy wax, jaam bi di ko tontu, muy wax ak moom. Kon loolu lépp jullit bu jàngee Alxuraan sun day leer ci moom, du am benn lënt buy nekk ci moom, lu dul ne daa dugg ci ilmul kalaam wala falsafa ba mu yaa jaxase xalam ba xamatul lu muy gëm ak lu mu dul gëm. Waaye bu dee Alxuraan sun dafa leer naa ñi, aajowul coono yu bari. Yal na Yàlla sàmm sàmm leen, jéggal jéggal leen, aar ñu aar leen. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ارضى الزمان لكل ذي مرح ومختال فخور، فلسوف تقصم ظهره إحدى القواصم للظهور.